ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom doole ko fa yàggal te mooy ko ak wér, di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa lépp, Yàlla na ko yeggale ba sumb na leen te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb mu Yàlla dogal tey mu toog ci boppu njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi, xanaa ñëw rek di leen leeral tuuti ci programme bi nga xamante ne bii moom la njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéenee jëfe ci li nga xamante ne bii xam ngeen ne Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim sant na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy weeru koor, muy togg ay ndogg di ko yóbbul njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xanaa rek leeral tuuti rek ci li nga xamante ne bii sàkku nañ ko ci xamle lan moo doon programme mu Baye Fall yi ci weeru koor wi, naka la ñuy dundee koor gi incha allahu, ànd koog Cheikh Mouhamadul Mountakha. Te mooy bés bu Yàlla sàkk rek di togg ay ndogu di ko yóbbul ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne loolu njaarim la xewee. Ñu ngi fàttali ko bu baax a baax bi nga xamante ne bii rek ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim yónnee na woolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko kër Cheikh, fekk ji ko kër gu mag. Lu jiitu loolu nag, Cheikh Ibrahima Fall daana togg ay ndab, daan ko yóbbul ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bi mu nekkee Thiès da ko daan togg, saxaar ga ñuy wax rëgërier ci la ko daan teg, taalibe yi gàttandu saxaar gi njaareem, ñu undil ko ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. 1915 wala 1916 nag lañ ñu wax ci la maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko Thiès ñëw sanc njaareem. Ab diir la fa am, ku baax ki woolu ko. Bi mu ñëwee daf ko ne damay séntu gan, mi nga ànd ak sëñ Yaaram Mbay, te bëgg nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko. Cheikh Ibrahima Fall nag dégg sëriñ bi ah Yaaram, mu ne Fall, mu ne ko sëñ Bamba de weeru koor la may wax. Daal di wax naa doom nañ ci jëm nag ñun ñëpp te lu ñu am def ca. Daal di wax ne ku ma ci jox lu toll népp tànk tànk nag, wax nañ ne mooy dërëm boo xaaj ay yoon, mën nañ ko tudde 15 wala lu ko gën a suufee. Cheikh Ibrahima Fall ne ku ma ci jox lu toll noonu ma fàggul la ci lu dootul yàqu te boo faatu mu dugal àjjana. Loola nag maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko 12 ndab ca njaareem, boole ci super ba nga xamante ni bii nag moo gën a mucc ayib, nga xam dañ koy beral moom ki nga xam ni moom mooy borom liggéey bi. Super boobu Baye Cheikh Tall Gallo moom moo ko daan toggal Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh baaxoo nañ ne jigéen dawu ko toggal, góor a ko daan toggal. Boo demee njaareem waa ñu wa ko Baye Cheikh Tall Gallo doon toggee dañ la koy woon ba tey. 12 ndab yooyu la ko tàmbalee nag, daan ci boole ay addiyam, ñu ko daan yenu di ko yóbbu kër gu mag. Bi nga xam ni nag suñu borom dogal na Cheikh Ibrahima Fall jóge fi, Cheikh Moudou Moussa Fall wéyal liggéey boobu yokk ko, ndax sëñ Amdi Khady Fall day wax ne ku yokkul yaa wàññi, ñu yokk liggéey bi. Biñ ko yokkoo ba Yàlla dogal na sëñ Moudou Moussa Fall jóge fi, sëñ Mortala Fall di ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall toog moom itam wéyal liggéey boobee. Ba Yàlla dogal mu jóge fi, sëñ Ablaye Fall Ndar moom itam toog di ñeenteelu xalifa wéyal liggéey boobee. Yàlla dogal sëñ Ablaye Fall Ndar jóge fi moom itam, Serif Assane Fall toog wéyal liggéey boobu moom itam yaatal ko. Yàlla dogal itam sëñ Assane Fall jóge fi, sëñ Abdou Sakkour Fall mujj a toog ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam wéyal liggéey boobu di ko toogee fii ci Paline, di ko yóbbul Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci jamono booba. Suñ borom dogal fi nag, dogal nag sëñ Abdou Sakkour dem, léegi nag mu des sët yi, sëñ Modou Aminta Fall njëkk a wuutu ci sët yi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, moom itam wéyal liggéey boobu di ko togg a Mbacké fii ci ñaari Baye Fall, di ko indil Cheikh Abdou Lahad, tàmbalee ko ci ba ci Serigne Saliou Mbacké mu di ko indil. Waaye bi Yàlla dogalee Serigne Modou Aminta Fall jóge fi moom itam, fi ko sëñ Modou Aminta bàyyi woon nag, Serigne Cheikh Jëm bi mu ñëwee daf ko yokk, moom daal di koy def ñamu Touba nag, muy ki nga xamante ne bi Cheikh Ibrahima Fall battale woon nañu ko, waxoon nañu kan mooy sëñ Cheikh Jëmm, ndax waxoon na ne fii ma toog ba bis penc ku fi toog su diglee def leen, Cheikh Ibrahima nee na su teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wuji leen, su xamul ma xamal ko. Cheikh Ibrahima nee su amul ma amal ko, su mënul ma mënal ko, maay fay te du ma jeel. Te looloo feeñ tey ci Serigne Cheikh Jëmm, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, wéyal liggéey boobu nag di ko doxal ba fii ñu toll tey, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal, bu di ko def ñamu Touba, yokk ndab yi lool nag, waaye tasaare ko itam ci mbokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ndax xam ngeen ne mboolem fukki buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi ak benn wala fukki buntu kër yi ñaar, ñëpp ñu ngi koy togg. Tey ji mën nañu wax sëñ Cheikh Jëm mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ma ngi koy toggee ca Mbàkke, ànd ak mboolem njaboot gi ak ñi nga xam ne sa borom dafa dogal ñu sofu ci moom. Mën nañ cee tudd ku mel ne sëñ Bassirou Fall Alxuraan, moom sëñ Mbàkke Fall Xari Diop, nga xam ne sëñ Cheikh Jëmm mooy léppam, sëñ Cheikh Ngounda Fall, sëñ Ngunda Saa bigee ko jur, sëñ Cheikh Jëmm mooy léppam. Ñooñu moom Cheikh Ibrahima Fall jur seen baay, waaye dañoo ànd ak sëñ Cheikh Jëmm ci liggéey bu tedd boobee, di ko jur seeni kumte. Ñu ngi koy waajal fi ñu toll ni, xam naa suba incha allah ñu waajal ko. Waaye cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, mën nañ ci tudd ku mel ne waa kër sëñ Mout Gueye Ñaay, waa kër sëñ Mun Njaay Ñaay, waa kër sëñ Mame Mbaye Lo, ñoom it kenn ku ci nekk dañ laa jox cin ci biir kër ga, ba ci sëñ Yaaram Mbay, sëñ Cheikh Mbay Yaaram moom it am cin. Mbooleem nag njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi itam nga xamante ne bi ay sëtam lañ, ku mel ne sëñ Modou Aminta Fall, ku mel ne waa kër sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, Ku mel ne sëñ Fallou Fall Fatikan, moom Cheikh Moussa Fatikan, njabootu Cheikh Moussa Fall googu te ànd ak Serigne Cheikh Jëmb ci liggéey boobu. Ndax xam ngeen ne sëñ Fallum sëñ Modou Aminta Fall ak Cheikh Moussa Fall rakkam, ñoom it dañoo am ay cin ci biir kër sëñ Cheikh Jëmb. Xam ngeen ne itam waa kër sëñ Fallou Fall Cheikh, muy sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, dañoo am ay cin ci biir kër sëñ Cheikh Jëmb. Waaye gannaaw loolu itam ñu wax ne ñi nga xamante ne bii nag Cheikh Ibrahima moo jur seen way jur, tàmbalee ko ci Cheikh Mortala Fall, sëñ Abdou Fall Roqe, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, moom mi ngi koy toggee fii ci Paleen. Serigne Aliou Fall Mbawor, njabootam Serigne Cheikh Fall Mbawor, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mi ngi koy toggee fii ci Paleen. Bu waxtu wi jotee, Serigne Abdou Roqe ak Serigne Cheikh Fall Mbawor ñooy ànd génnandoo ñëw fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha jox ko liggéey bi. Ndax ku ne xam na ne Serigne Aliou Fall Mbawor ak sëñ Mortala Fall ñoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall ak Soxna Fat Diop Sayer, waaye Yàlla dogal ñu bokk itam dëkk ci Paleen di àndandoo di jébbal liggéey boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na yàgg te sax. Serigne Abdou Sakkoor Fall, njabootam tàmbale ko ci Serigne Fallou Fall, moom Serigne Abdou Sakkoor, moom it mi ngi ko toggee ci Paleen di ko waajal ngir indil Cheikh Mouhamadou Mountakha, ànd ak ay rakam nag, Serigne Mourtala moom Cheikh Abdou Sakkoor, Serigne Talla moom Cheikh Abdou Sakkoor, Serigne Bara moom Cheikh Abdou Sakkoor, Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdou Sakkoor, ak mboolem soxna yi ñu ànd ak mboolem magi taalibe yi yëpp di ko ànd di ko jébbal si Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waa kër Serigne Ablaye Fall Ndar, xam ngeen ne Serigne Talla Ablaye mi ngi fii tey Mbàkke, kër Serigne Ablaye Fall Ndar fe la koy toggee at mu jot, ñu waajal ko. Même Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne moo fi wutu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom itam taxawul liggéey boobu, moom itam àndandoog ay waajuram ñu di ko jébbal si ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmbu. Ñoom itam Serigne Cheikh Jëmbu lañ koy jébbal si, su ko defee ñëw ñu àndandoo daal di indi liggéey bi fii itam. Waa kër Serigne Assane Fall, su ñoom di Khady Fall, ajuma ba ajuma lay togg, waaye xam ngeen ne moom alxames lay waajal. Alxames bu xëyee ci lay waajal liggéey bi. Alxames dañ koy fanaanee defar gàtt yi ak nag yi. Moom ku lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Su ko defee ñu waajale ko njaarim nag, buñ xëyee nekk ci togg yi ba waxtu wi bëccëg, mën naa 2 heures wala 3 heures mu noppi, ñu waajal ko teg ko ci oto yi indil ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy Sëñ Amdi Khady Fall, nga xam ne liggéey bi ko Cheikh Mouhamadul Mountakha sant ci université Touba bi ba tey mi ngi ci, waaye yàqul dara nag ci liggéeyu weeru koor wi, ndax leen lu nekk ak wàllam la. Moom jàmbar la, day wax ne ku yokkut yaa wàññi. Mi ngi waajal ndog yi incha allahu, mboolem taalib yëpp tam di ko waajal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Moom it noonu la koy taxawee incha allahu ci li nga xamante ne bi noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina bàyyee woon, moom it mu di ko taxaw bu baax a baax. Mboolem ñi nga xamante ne bi rek dañuy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall te maam Cheikh bàyyi leen fi, mën nañoo wax ne sax sëñ Cheikh Fall Baye góor ki nga xamante ne bi mooy Serigne Cheikh Ndigal Fall nekkal ko fi, moom itam mu koy waajale ko yóbbu ko sëñ Moustapha Ndiagne. Xam nga ne na nga xam ne noonu la ko Cheikh Fall bàyyee woon. Waaye Daaru Xafoor itam samedi ba samedi la ñuy togg. Yàlla dogal na Serigne Dame Abdourahmane Salihu moo jiite woon liggéey bi, sama borom dogal nag mu bàyyi ko fi. Tey Serigne Assane mu sëñ Modou Maam Fall moo jiite liggéey boobu, ñu di ko waajal ànd ak sunu bàjjen Soxna Fall jëgg, moom itam Daaru Xafoor samedi ba samedi incha allah ñu di ko togg di ko yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ne bi tey moo fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom dolli ko wér te dolli ko kattan. Waaye lii daal mooy li nga xamante ne bi mooy programme ndog yi ak Baye Fall yi. Buñ koy indi nag, niñ koy waxee saa su nekk mooy toggin wi ñamu Touba lay doon, ñamu sell woo xamante ne bii mën naa leen yi ñuy wax ay xorom ak ay xeeti yooyu nga xam ne day mën naa yàq, xëy na bu ëppee mën naa yàq, bu yéesee mën naa yàq. Loola nag leen lu ci nekk doo ko ci ràññee. La Sëñ Abdou Khadir waxoon ne booy lekk sa xel dem ci xorom rek togg gaa baaxul, ndax bu ca sa xel demee mooy daa ëpp wala daa yées. Waaye xeet yu mel noonu yëpp doo ca sentir dara, da nga yëg ne rek togg mucc ayib la, amut tamit di ñam wala di xewlu di jox sa sëriñ ab des, déedéet, duñ ko laal, soxlawuñ ca dara. Ñoom li gën ku gën lañ koy jox te mooy Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, duñ ca laal dara. Boo demee Kawsara da ngay gis mus yu yaag yëpp di dox, nga gis ñu di ko waajal di ko indil Sëriñ Tuubaa ba pare, bu ñu nekkee sombi lañ cay teg, moom la ñuy xewloo. Loolu lépp day wane ne rek soxlawuñ ca dara, li gën Sëriñ Tuubaa lañ koy jox. Buñ ko waajalee nag ba ngoon jot nag, ñu àndandoo sikar nag, tudd Yàlla, defar ndab li ba mucc ayib, ñu seenu ko nag, tudd Yàlla, ànd ak kilifa gi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ngir mu jiite ndog yi, kenn ci ay rakam, ñu daal di indil ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Bu ñëwee daal di koy sédd la nag ci njabootu Sëriñ Tuubaa ngi, ndax xam nga ne Cheikh Mouhamadou Mountakha tànn na ay jëwriñ yoo xamante ne bii ba ndog yi ñëwee ñoom ci seen loxo lay tegu, ñoo koy daal di séddale. Di ci ziar baax ku ñu mel sëñ Lamp Ndiaye, di ci ziar baax sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne lu ci ëpp moom lañu sëriñ bi booleel Baye Fall yi, nga xam ne bu ñëwee lu ci ëpp ci kër gi moom la ñuy jëflanteel ak mboolem njaboot gi yëpp itam nag. Su ko defee ñu waajal nag séddale ko njabootu sëñ Tuubaa gi. Mu mel ne ndog yi fépp lay dem, ndax mas nañoo tuxalee ci kenn ci jëwriñ yi ne ci kër gi, ñu wax ne fépp foo xamante ne bi lu bokk sëñ Tuubaa nga fa rek, ndog yi dana fa dem. Cheikh Mouhamadou Mountakha moom li yéeneem mooy mbooleem taalibe yëpp barkeelu ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne sëñ Tuubaa sasoon na ko ci weeru koor. Loolu nag ñu fas yéene ko ànd nag ci diiru koor gi yëpp, la ko tàmbalee ci benn fanu koor ba ci fanweeri fan yi incha allahu, bés bu Yàlla sàkk rek Ñu jàpp ne ñun njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo war a jox njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim ndogu, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam naa danaa ci nettali benn xisa rek pour wax doye sëñ Aline Badara, ñu wax ndogu yi fi doye bi toll. Dafa am bis maam Cheikh am ku mas a ñëw ne ko: "Man de Fall, damaa gis kuy joxe ndogu di woor, yow nga ne da ngay joxe ndogu te doo woor. May laaj ba xam xanaa ndogu yi dañoo bokkul." Sa maam Cheikh loolu njaarim la, ne ko: "Ndax seen ndogu yooyu bokk na sama ndog yi?" Mu ne ko: "Damay laaj." Mu ne ko: "Weeru koor ñaata la?" Kooku ne ko: 29 de, ñun suñ ca accès xam na matal nañ. Maam Cheikh ne ko: "Ah doom, maasale moom suuf si." Mu maasale. Mu ne ko: "Bindal ndogu." Waa ji di deel, bind keef, bind alsaxeer. Seera Fall ne ko: "Deel gi ñaata la?" Mu ne ko: 4. Keef gi ñaata la? Mu ne ko: 20. Alsaxeer gi ñaata? Mu ne ko: 5. Muy 29. Maam Cheikh ne ko: "Secret boobu la ma Yàlla defal ci weeru koor, ndax waxtu ma yonoo sama ndog yi fii ci sama kër jëm kër sëñ Bamba, bis boobu am naa ci 20 weeru koor ak juróom-ñeent lay am par bis. Yéen benn képp ngeen am ci weer yëpp di seen ba xam nangu na am déet." Kon jëfi Cheikh Ibra Fall yëmut ak jëfi kenn. Te sëñ Touba min nañ ba tey ci waxi sëñ Ahmed Sougou monsieur Jéeri waa daan moo wax ne sëñ Touba lu mu daan togguli ci njaareem danaa nañ ko seetal lu ñoree ca toolu Cheikh Ibrahima Fall. Dañ koy wër boo ko ne: "Ah Fall, loola day mat mën nañ seet leneen." Waaye danaa lépp lu may def bu ci loolu Cheikh Ibra Fall nekkee nañ ko ca boole. Loolu nag sëñ bi xam li xew, ndax dañuy wax ne sëñ Touba moom li Cheikh Ibra fi mu toll, sëriñ bee ko ni toll, ndax Cheikh Samba Diarra Mbaye moo nu wax ca way wana Cheikh Ibra moom rawoon na maasam te deesu ko jot, ndax Bamba ko sempi mu raw yaaram bi nam Fall. Kon nag loolu noo ngi ñaan Yàlla sama borom dimbali ñu ci jëfi Cheikh Ibra Fall jooju ñu dugg ci seey ci, ndax maam Cheikh moom daraam du jëm ci sëñ Touba te yëggul. Mboolem njabootu sëñ Touba gi xam nañ loolu, ndax am na ci ñooñ sax xam nañ leen seen i addi daa nañ ko jaaree ci loxo sëñ Modou Minta Fall, mu ko daan jox sëñ Saliou, sëñ Fallum, sëñ Soy bu nett nañ ko ak ñeneen ak ñeneen sa kanam. Yooyu yëpp lañ ci jublu, xam nañ ne Cheikh Ibra Fall lu mu jëmale sëñ Touba mu yegg. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu jëf ji ci weeru koor ñu fas yéene, moo xam kumte la, moo xam ay addiya la, lépp buñ ko joxee teg ko ci loxol Cheikh Ibra Fall, Yàlla na ko sëñ Touba, Yàlla na ci sëñ Touba jot te fula te defaral nu ko, ndax sëñ Touba moom lépp lu mu laal la mu wax lu ma ku ma laal baax, ku laal ku ma laal baax, ndax maa laal Bamba te sëñ Jéeri wa daan sugu. Ñoo ngi ñaan Yàlla sama borom sàmm leen te aar leen te boole ñu sàmm. Di ziar baax sëñ Muntaxa Njaay Gamo, moom suñu waaye la lool, jawrin la, ñu mi ngi liggéey liggéey bu am solo fii ci kër sëñ Touba. Di ñaan Yàlla sama borom yàggal ko fi. Alaaj Fallou Sylla moom itam di ko jàppale ci liggéey bi. Di ñaan rek sama borom musal leen ci ndog te ngeen forub dog ni ko Cheikh Fall daan ñaane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rabbi karimun wasi'un wa yufadilu.